Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Xutba bi tey mi ngi jëm ci dig yi nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala dig na ko jaamam yi gëm Yàlla. Suñu Boroom tabaraka wa taala dige na ay dig yu bari ci Alquranul Karim ak ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye dig yooyu nag mi ngi ko teg ci ay sart yoo xam ne ku amal sart ba daal di yeyoo dig ba. Suñu Boroom tabaraka wa taala bu digee ab digam du des gannaaw, faw lam digee dañ koy gis, day am, ndax ligam yépp dëgg la, amul benn sikki sàkka. Moo tax mu wax ne inna Allaha la yuxlifu l miaat, Yàlla du wuutal ab dig, du digee dara ba noppi ñàkk koo def. Dellu wax ne waadallah laa yuxlifu llahu waada, digub Yàlla day Yàlla du wuutal ab dig, walakin aksara annaasi laa yaalamuun, waaye nag ñu bari xamuñu loolu. Borom bi dellu wax ne ala inna waadallahi xaq, na ngeen xam ne digub Yàlla lu dëggu la, faw day ñëw, walakin aksarahum laa yaalamuun, waaye nee nañu baree baree bari itam xamuñu. Borom bi dellu wax ne afaman waadnaahu waadan xasanan fa huwa laaqiih kaman matta'naahu mataa alxayaati dunya summa huwa yowma alqiyamati min almuxdarin. Moo ndax koo xam ne dig naa ko dig bu rafet, te mooy ak texe ak aljanna, mu nar a dajeeg moom ëllëg bu sàmmee sart ba, ndax kooku mën naa yem ak koo xam ne moom lay maye dig ba moom jaaru ca, suñ borom bàyyi ko fii ci àdduna di ko bànneexal, mu am alal, am wér, am njaboot, waaye nee na ëllëg yowmal xiyaam ca ñey teew ca safara lay bokk. Nee na ndax ñaar ñooñu mën nañoo yem? Yu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci li muy jële ci boroomam ci alxadisul qudsi, suñu boroom ne waajalal naa sama jaam ñu baax yi loo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mësta xalaat ci xelu doomu aadama, mënu koo mësu koo xalaat ndax xamu ko. Nee na loola muy lu ma leen dencal, waxuma laak nag li ma leen ci jotawan fii ci ay xéewal ci àdduna. Dal ne bu la soobee nga jàng aaya bi borom bi ne fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Nee na benn bakkan mënta xam li leen Yàlla dencal ëllëg ci luy sedd xol ngir faye leen ko li nga xam ne moom ngeen doon jëf. Xewli suñu borom yooye moom jàpp bi day dem ba gis ko rek doo ko xam nu mu mel. Moo tax mu ne wa iza raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira. Boo gisee la nekk foofee ci xéewal, ci ngay gis ne fii la xéewal dëgg am, fii la nguur dëgg itam am. Bokk na ci digg yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dig na ko jaamam yi gëm Yàlla, ci di leen musal ci ay tartar, di leen musal ci ay tiis ci àdduna ak alaxira, ni mu ko defare woon Yunus alayhi salaam ba mu nekkee ca biir jën wa, suñu boroom génne ko ndax sabbal gam doon sabbal suñu boroom, delloo léppam Yàlla. Boroom bi ne summa nu najji rusulana, noonu lay musale sama yonent yi, wala sina amanu ak ñi gëm Yàlla. Kasalika xaqan alayna nunjil muminin. Nee na lu yey ci man Yàlla, Yàlla yeyal na ci boppam ne faw day musal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla.
Bokk na ci yi nga xam ne suñu boroom dig na ko jaamam yi gëm Yàlla, mooy wutal leen ci kaw suuf, dëgëral leen fi, may leen fi doole, ba ñu mën a dund seen diine niñ ko war a dunde. Borom bi ne waada allahu lasina amanu minkum, Yàlla dig na ñi gëm Yàlla ci ngeen, wa amilu saalihaat, tey jëf lu baax, la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa allasina min qablihim, dana leen wuutal ci kaw suuf ni mu fi wuutale woon ñi leen fi jiitu woon. Wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum, te dana leen dëgëralal seen diine ji nga xam ne moom la leen gërëmal, muy diine lislaam. Wa raditu lakumul islaama diina. Wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na, te itam seen ragal gi ngeen ragal noon yi di leen tëkku, ku ñu gis ngay dund sa diine dëgg-dëgg ñu ne kii defkatu njaaxum la, kii terroriste la. Borom bi nee na bu ngeen defee sart bi day danaa leen jële ci loolu, mooy yaabuduuna nii laa yusrikuuna bi shay'a, ngeen di ma jaamu te bañ maa bokkaale teg dara, ci laa leen di doog a defal loolu ma leen dig. Borom bi tabaraka wa taala dig na jaamam yi gëm Yàlla ndam ak ndimmal lum leen di may ci seen kawi noonu. Borom bi ne fantaqamna min allasina ajramu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Borom bi nee na teg naa sama mbugal ci ñi nga xam ne dañoo kàccoor, dañoo dëng, ndax kat dafa man ci, dafa yey ci man Yàlla ma dimbali ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Bokk na ci dig yi nga xam ne suñu boroom dig na ko jaamam yi gëm Yàlla, dund boo xam ne bu naat lay doon, bu am xéewal lay doon, dund bu teey lay doon. Borom bi ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw, nee na bu fekkonte ne ñi dëkk ci dëkk yi ñoom ñëpp gëm nañ Yàlla, ànd ragal Yàlla, la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard, kon de danaa leen ubbil bunti barke ci asamaan ak suuf, asamaan si di taw, gàncax gi di sax di meññ, génne leen itam mbell yi nekk ci biir suuf. Borom bi dellu wax ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yamaluun. Ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen, te fekk nag nga gëm Yàlla, wéetal Yàlla, am tawxiid, danaa la dundal fii ci àdduna dund bu teey, te itam ëllëg yowmal xiyaam danaa la fay la gën a rafet ca la nga xam ne moom nga doon jëf. Bokk na ci dig yi nga xam ne itam suñu boroom dig na ko jaamam yi gëm Yàlla, mooy defal leen kóolute, duñ amati lu ñuy ragal ci àdduna ak ci àllaaxira. Borom bi ne allasina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin, ñi gëm Yàlla te ngëm ga raxasuñ laxasuñ ca ak tooñ, te mooy bokkaale, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, ñooñu day am nañ kóolute, te ñooy ñi nga xam ne itam ñoo gindiku. Bokk na ci dig yi nga xam ne suñu boroom dig na ko jaamam yi gëm Yàlla, wërsëg wu tedd wu ànd ak njëggal, ànd ak dugg aljana ëllëg. Borom bi ne wallasina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah wallasina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa lahum maxfiratun wa risqun karim. Borom bi ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gàddaay lépp loo xam ne ab safaan la, lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, moo xam ay jëf la wala ci barab la nga gàddaay barab ba di jihaad ci yoonu Yàlla, ak ñi nga xam ne ñooy fat ku gàddaay ngir Yàlla di ko dimbali. Borom bi nee na ñooñu day ñoo gëm Yàlla dëgg, ñooñu day am nañ ak njëggal ak wërsëg wu tedd fa seen borom tabaraka wa taala. Borom bi dellu wax ne wallasina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey def lu baax, sa nudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada wa'dallahi xaqa. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax dana leen tàbbal aljanna, dañ fay sax dàkk nag. Ndool nag ab dig la boo xam ne bu yey ci suñu borom tabaraka wa taala mu abal ko la. Bokk na ci dig yi suñu borom tabaraka wa taala dig jaam yi gëm Yàlla mooy alxusna, mooy aljana ëllëg. Borom bi ne faddalallahu almujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja wa kullan waada allahu alxusna wa faddala allahu almujahidina ala alqaidina ajran asima. Nee na Yàlla gënal na ñiy gàddaay, ñiy jihaat ci seen alal, di jihaat ci seen bakkan. Yàlla gënal na leen, ëppal na leen ngëneel ci kaw ñi nga xam ne dañoo toog rek, jihaatuñ ci seen alal, jihaatuñ ci seen bakkan. Nee na ñee ñoo leen ëpp daraja, donte ñoom ñëpp nag Yàlla dig na leen aljanna, waaye nag borom bi yëkkati na ñi jihaat ci kaw ñi nga xam ne dañoo toog te amuñu benn ngant, ñee ñoo leen ëpp ab yool fa suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci digg yi suñu borom tabaraka wa taala dig ñi gëm Yàlla ak njëggal ak pay goo xam ne gu màgg la ëllëg.
Borom bi ne waada allahu allasina amanu wa amilu salihat lahum maxfiratun wa ajrun azim. Yàlla dig na ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax ak njëggal ak yool boo xam ne bu màgg la. Bokk na ci dig yi suñu boroom dig ñi gëm Yàlla itam ngërëm loo xam ne luy bàyyi ko ci moom la. Borom bi ne waada allahu almuminina walmuminat jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayiba fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar zalika huwa alfawsu alazim. Suñ boroom gëm dig na ñi gëm Yàlla ñu góor ak ñi gëm Yàlla ñu jigéen aljana yoo xam ne dex yaa ngay daw ca suuf, te buñ fa duggee dañ fay sax dàkk, am fa kër yoo xam ne yu teey la, waaye am fa ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne loolu nag mooy li gën a kawe, ngërëmul Yàlla moo féete kaw lépp, te nee na ku am loolu day am nga taxe goo xam ne gu màgg la. Bokk na ci dig yi suñu boroom dig ñi gëm Yàlla itam, da leen di nangul seeni jëf la ca gën a rafet, suñu boroom tabaraka wa taala da koy nangu. Ulaika allasina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajaawasu an sayiatihim fi ashaabil janna wa'da sidqi allasi kaanu yuadun. Nee na day nangu lañ gën a rafet la ci ay jëf, waaye jéggal leen seeni ñaawteef. Mu ne loolu nag dig bu dëggu la, wa'da sidq, dig bu dëggu la boo xam ne mooy biñ leen doon dig. Bokk na ci digg yi suñu boroom yi tabaraka wa taala ci ñu gëm Yàlla ay dex yum leen di defal ca biir aljanna. Ne masalu jannati lati wu'ida al muttaquun, àjjana ji nga xam ne dig nañ ko ñi ragal Yàlla, fiiha anhaarun min maa'in xayri asin, ay dexi ndox a nga fa, ndox moo xam ne naxut, amul dara lu ko rax. Wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamu, ak ay dexi soow yoo xam ne caf gogo soppikuwut, nekkul soow mu forox. Wa anhaarun min xamrin lazzatin lisharibin, ak dex yoo xam ne dexi sàngara la, waaye wuute na ak sàngara si àdduna sii, see moom bànneex la te du tàggale nit keekum xelam. Wa anhaarun min asalin musaffa, ak dexi lem yoo xam ne lem gu ñu segg la, doo ko naan di dajeeg dara loo xam ne looy yàbbi la. Wala hum fiha min kulli samaraat, ne leen a xeeti meññet yépp nag dañ koy am ci biir aljanna, ànd ak nag wa maxfiratun min rabbihim, njéggalug suñu borom tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, dig yi suñu borom tabaraka wa taala dig ñi gëm Yàlla yépp nag, kenn du ko mën a am lu dul ne da ngaa jaar ca sabab ya koy maye. Sabab ya la ci jiitu mooy gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér goo xam ne doo am dara loo ciy sikki sàkka wala loo ciy déng-déngi, te ngëm ngay doo ci rax dara ci bokkaale. Borom bi ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, man Yàlla yeyal naa ci sama bopp faw danaa dimbali ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wéetal Yàlla. Ñaareel ba, jëf-jëf yu baax. Jëf ju baax nag buñ ko waxee mooy lu suñu boroom digle ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ko ci sunnaam, te nga defe ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale te mu sell. Loolu mooy tudd jëf ju baax. Borom bi ne wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluuna aljanna yursaquuna fiha bi gayri xisaab. Ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen, te fekk nag nga gëm Yàlla, am tawxiid, nee na ñooñu day dañuy dugg aljanna, ñu di leen fa wërsëgal wërsëg woo xam ne kenn du ko réglé. Ñetteel ba di jihaad ci yoonu Yàlla, jihaad ci sa alal, jihaad ci sa bakkan, jihaad ci sa waxtu, mooy lépp loo xam ne mën nga ko rek nga di ko def ci lislaam ngir lislaam gën a jëm kanam, lislaam gën a sax. Borom bi ne inna lasina amanu wallasina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah wallahu xafuru rahim. Ñi gëm Yàlla, gàddaay lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, di jihaad ci yoonu Yàlla, nee na ñooñu day ñi ngi yaakaar yërmande Yàlla, ndax kat Yàlla kuy jéggale la, kuy yërëme la. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne inna fil jannati mi'ata daraja a'addaha allahu lil mujahidina fi sabilillah ma bayna darajatayni kama bayna alsamai wal ard. Nee na biir aljanna am na fa 100 daraja yoo xam ne Yàlla waajalal na ko ñiy jihaad ci yoonu Yàlla. Diggante daraja june ak moroomam nee na toll na ne diggante asamaan ak suuf. Ñeenteel ba ci li tax a am dig yi suñu borom tabaraka wa taala digee mooy wéetal Yàlla ak sori bokkaale. Mooy li mu wax ne yaabuduuna nii laa yusrikuuna bii shay'a, ñu di ma jaamu te duñ ma bokkaale ak dara. Borom bi dal wax ne allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla te ngëm Yàlla ga laxasuñ ca ak tooñ, te tooñ ga mooy bokkaale.
Nee na ñooñu day am nañu kóolute te ñooy ñi nga xam ne ñoo gindiku. Juróomeel ba ci sabab yi tax am digi suñu boroom yi mooy nag di sant xéewalug Yàlla, ak nag di def lu baax jëme ci ay wayjur, ak itam ku Yàlla may njaboot nga yar leen ci lislaam. Borom bi ne nit ki su demee ba nekk mukallaf, lii la war a wax: rabbi awsi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alay wa ala waliday wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin. Nee na daa war a wax ne Yàlla day maa ngi lay ñaan nga may ma ma sant xéewal gi nga ma defal, waaye ma sant itam xéewal gi nga ma defal jaarale ko ci samay wayjur, waaye nga may ma ma mën a jëf lu baax, waaye ma mën a yar sama njaboot, nga yéwénal ma leen bañ nekk njaboot bu baax. Man day maa ngi tuub di dellu ci yow, ndax man ci jullit ñi laa bokk. Juróom benneel ba ci sabab yi mooy nag ragal Yàlla, ndax mbooleem la suñu boroom di diggee ci ay xéewal day wax ne ñi ragal Yàlla la ko dig. Masalul jannati allati waida almuttaquun wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Borom bi ne na ngeen gaaw jëm ci njëggal buy bàyyi ko ci suñu boroom, waaye itam àjjana joo xam ne yaatu waayam toll na la diggante asamaan ak suuf. Kan lañ ko fa tegal? Ñi ragal Yàlla. Uiddat lil muttaqin. Juróom-ñaareel ba ci sabab yi di baaxoo dem jàkka, tàmm dem jàkka, waxtu yépp nga di ko julee ci jàkka te bañ di ko tarde. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man qada ila al masjid wa raaxa aadda allahu lahu nusulahu min al janna kullama gada aw raaxa. Nee na koo xam ne xëy nga wala nga gont jëm ca jàkka ja, suñu borom tabaraka wa taala yoon woo dem rek waajalal na la kër ci biir aljanna saa yoo xëyee wala nga gont ak waxtu woo jëmee ci jàkka. Kon nag mbokki jullit yi, suñu borom tabaraka wa taala ni mu diggee nag noonu la tëkkoo, ni mu diggee ñi gëm Yàlla noonu la tëkkoo ñi gëmul Yàlla. Kon nag dig yi, képp koo xam ne ab jullit nga, yaakaar nga dig yi, waaye nag suñu borom lu diggee lu nekk nag lu ko wutal ay sabab yoo xam ne ca ngay jaar ngir dog caa mën a jot. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tuxsina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azab annar. Rabbana la tusigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.